Ay fan rek des ñu daal di amal li nga xamante ni nii moo di feetu Tabaski. Nit ñi ku nekk sa activité nga koy doxal ci ni mu waree. Mu mel ne sax mbas mi di Covid 19, askan wi dañu ko daal di fàtte. Te ku wax li di Tabaski, wax lu jëm ci jënd ak jaay ci wàllum xar. Ñu gis ne li nga xamante ni nii moo di point de vente yi, maanaam bërëb yi nga xamante ni nii moom la ñii di éleveurs yi di jaaye ay xar, dafay gën di yokk fii ci Ndakaaru. Donte sax kii di préfet bu Dakar di Alassane Sall moom daal di woon ne jël ab arrêté ngir daal di wàññi wala sax limité li nga xamante ni nii moo di béréb yi ñuy jaaye xar, ngir bañ a tas li nga xamante ni nii moo di virus bi di Covid 19, ci waxtu bi nga xamante ni nii Sénégal heure bu xëyee daal di enregistré lu toll ci 20 wala 25 ci ay cas communautaire. Geste barrière yi moom jafe na nga gis askan wi ñenn ñi daal di koy respecté. Yamook waxtu bi nga xamante ni nii nguurug Sénégal daal di nay oyofal yenn ci ay mesures yu mu daal di jëloon. Ci yooyu la bërëb nga xamante ni nii dañu fay jënd ak jaay li nga xamante ni nii moo di ay xar, jafe na jaaykat yi wala sax ñenn ci askan wi di jënd ci xar daal di respecté li nga xamante ni nii moo di les gestes barrières. Ñu bari jàpp na sax yooyu est-ce que du doon ay bërëb yi nga xamante ni dana yombal lii di virus bi daal di tas fii ci réewum Sénégal, rawatina ci Dakaaru Njaay. Ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni nii seen xam-xam dafa daal di màcc jëm ci wàllum vétérinaire, ñoom leen rek la ñu daal di xamle ne lii di jur gi ñoom du ñu laale ak li nga xamante ne ni moo di virus bi di Covid 19, waaye askan bi ñoom mën nañ ko daal di wàllante seen biir, jëlee ko point A yóbbu ko point B, maanaam jëlee ko ci beneen daral yóbbu ko ci beneen daral, ba sax yóbbu ko fi nga xamante ne ni moo di seeni biir kër. Ku wax Tabaski it, sa xel daal di dem ci jënd ak jaay, te ku wax jënd ak jaay, sa xel daal di dem ci li nga xamante ne ni moo di ay marché. Jamono ji nag marché yi boo fa demee, ay junni junni nit ñoo fay daje. Foofu it jafe na nga gis jaaykat yi wala ñuy jënd sax daal di respecté li nga xamante ni moo di les gestes barrières. Ab doxantu rek boo ko defee ci marché bi nga xamante ni nii moo di marché Dior wala sax fi nga xamante ni nii moo di ca HLM, ay junni nit ñoo fay daje. Waaye jafe na nga gis kenn ci ñoom daal di sol li nga xamante ni nii moo di masque. Foofu it ñu bari jàpp ne sax mën naa nekk ab bërëb bi nga xamante ni nii fa lay nit ñi di jaare di weccante li nga xamante ni nii wala sax di wàllante li nga xamante ni nii moo di virus bi. Ci bi la waxtu sax nguurug Sénégal mu mel ni daa far sax fàtte virus bi di Covid 19, ndax gisuñu mu jël benn yoon yeneen stratégie yoo xamante ne nii dana mën a tax lii di propagation virus bi daal di fi yem, wala sax mu jël ay taq der yoo xamante ne ni dañuy contrôler askan wi, képp ku ñàkk a sol masque ñu daal di teg ay daan si kaw. Donte sax ñenn ñi ñi ngi koy sàkku, am ñu samp laaj: est-ce que sax bu ñu takkee masque tey seen yeneen moroom yi takkuñu masque, est-ce que am na njariñ ñoom it ñuy daal di takk li nga xamante ni moo di masque? Leneen lu ñu mën a daal di nemmeeku bokk na ci jaaykat yooyu wala jëndkat yooyu, ñu ci bari ci ñoom daal di wu ñuy dëkk fi nga xamante ni moo di Ndakaaru. Mun nañoo jàpp ne sax dañ fee ñëw ngir daan seen doole. Ñu ci bari ci ñoom bu Tabaski gi teeroo dañuy daal di dellu fi nga xamante ni nii moo di seeni dëkk. Ñu bari daal di taxawit samp laaj ndax bu Tabaski gi jàllee ñu bari ci ñoom duñu yóbbu virus bi fi nga xamante ni nii moo di seeni dëkk wala gox yi nga xamante ni woon ni mësuñu faa dégg li nga xamante ni nii moo di Covid 19. Ci contexte yi ñu nekk nga xamante ni nii kenn nangu te respecté lii di geste barrière yi. Vivre en présence du virus moom la njiitu réew mi daal di xamle. Waaye jamono ji nag ñoom gannaaw bi ñu daal di lajjee lu jëm ci wàllum communication wala sax lu jëm ci wàllum sensibilisation, dafa mel ni priorité bu état bi jamono ji ci wax ay scandale wala sax ñu nekk ci nguur gi di weccante ay li nga xamante ni moo di ay kàddu yu tegginewul. Ku ci mel ni Moustapha Cissé Lo ak kii di Yakham Mbaye ak Farba Ngom daal di woon nañ leen di dégg ci coowal saaga ci ay bés ci fan yi ñu daal di génn. Kii di ndey mbili gi sax moom di Moustapha Cissé Lo, jamono ji kenn daal di koy dégg moom mu daal di àddu ci bile mbër. Ñu bari di laaj ana moom fu mu nekk, war a indi ay leeral ci audio yi nga xamante ni woon ni daal di nañ koy dégg ci réseaux sociaux yi ak médias yi di ko waxtaanee. Ay xibaar yu ñu mujjee jot, ñenn ci ay bonne volonté daal di nañuy jug ngir amal ay tànki jàmm dox jëmale ci Moustapha Cissé Lo ak ki nga xamante ni moo di Yakham Mbaye. Leneen li nga xamante ni nii tax nañu fàtte li di Covid 19 bokk na ci coowal suuf li ñu nemmeeku fépp ci diwaanu Sénégal. Bi ci mujj rek bokk na ci coowal suuf li daal di dox ci diggante ki nga xamante ni nii Moo di entrepreneur bi borom Sedima di Babacar Ngom ak population bi nekkee Ndingler ci 200 hectare ak 25 yi nga xamante ni nii ñoom ñu ngi koy xëccoo. Moom Babacar Ngom démb daal di am ab jano ak taskatu xibaar yi. Moom li mu xamle, parewul benn yoon ngir daal di delloo suuf soos nga xamante ni nii jàpp na ni sax moom moo ko daal di moom. Moom leneen lu mu xamle, 1 milliard ci ay koppax la ci daal di dugal. Xel xalaatul benn yoon mi arrêté projet boobu nga xamante ni nii fii ak 2021 dana ci def lu toll 2 jàpp 3 ci ay milliards. Ñeneen di askanu Ndingler, ñoom bi Babacar Ngom daal di daaneele rek, ñoom daal di nañuy àddu, ñoom daal di nañuy pare ngir jàmmaarloog ki nga xamante nii moo di Babacar Ngom ba ñuy jotaat seen suuf. Ñoom ci waxtu bi la sax xam la ne danañu amal ci fan yi ñu jëm li nga xamante ni moo di ay manifestation, donte sax lii di Covid 19 ba léegi mi ngi fi, cas communautaire yi mi ngi wéy di yokk ba léegi. Sénégal nag ci jamono ji bi fi mbas mi duggee ba léegi, wàññi na lu toll ci 7000 ci ay doomu aadama yu ko daal di amee, lu toll ci 145 daal di ñàkk seen bakkan. Ci waxtu boobu nag mu mel ne état bi moom dafa daal di bàyyandiku bu baax a baax, askan wi daal di koy ci fekk si ñuy waajal li nga xamante ni nii moo di tabaski gi. Ndaje yi daal di bari lool, rassemblement yi ci marché beeg ci daral yi, waaye it ñu bari di menacer di amal li nga xamante ni nii moo di ay manifestation. Ñu bari samp laaj ndax bu ñu génnee ci yile mbir, lii di Covid 19 du fi gën a law ba jural ñi nga xamante ni ñoo di askan wi wala sax waa kër docteur yeneen i jafe-jafe.